Salaamaaleykum waa Sénégal yëpp, salaamaaleykum ci àddina bi yëpp. Di wax ne mbas mi nga xam ne jaaxal nañu te jaaxalu Yàlla, yal na ko fi Yàlla jële. Waaye nag pour Yàlla jële ko fi nag, foog ñu faggandu. Kenn ku nekk di raxas sa loxo, di takk sa masque, di tamit jëfandikoo li nga xam ne buñ ko jëfandikoo sang. Bu fekkee amuloo sel, nga raxas sa loxo ba mu set wicc, takk sa masque. Ku am sel nag, jël sa sel def sa loxo ba mu set. Di te noonu nga koy defee, noonu koy defalee say doom, toppatoo leen. Sa dëkkaale boo gis mu génn te solal masque, nga di ko solal masque, parce que mbas mi kenn xamul fu mu jëm ak ñoom. Yàlla na ko fi Yàlla jële, jële ko ci Sénégal, waaye jële ko ci àddina bi yëpp, ba nun ñëpp Yàlla dogal nu mucc ci li nga xam ne moo am. Ah, loolu daal laa doon wax. Jëkkoon nañu def benn sortie, dem Géejawaay, dem marché Sam, dem ci biir sunuy militant, dem ci jàkka yi, dem ci sunuy xarit yëpp. Waaye dafa mel ni lanu defoon bay mbas mi ñu doon am yaakaar mu wàññeeku, dafa mel na dafa dellusiwaat bu gën a fort boobu ñëwaat. Kon li des mooy fàggandu. Fàggandu bi nag maa ngi ciy ñaan ñëpp, di invité ñëpp, di waxanteeg ñëpp. Kenn ku nekk responsable nga ci biir Sénégal. Ni ma def nii naka ku ne def. Bu ku nekk defee loolu rek, su ko defee incha Allahu rabbi samawaati wal ardi, mbas mi dina génn ci biir Sénégal. Loolu nag maa ngi koy wax ñëpp ci biir kër yi, ci jàkka yi, ci marché yi, ci xarit yi, ci wëlëre yi. Fu nit nekk rek na fàggandu boppam, fàggandu ñi mu àndal. Loolu laa amoon di ko wax. Di fas yéene tamit joxe ay masque comme ni ma ko joxe woon bu njëkk, ma joxewaat ko. Dik yéen tamit am ngeen ci responsabilité. Ku am sa ñaari masque sax, nga jënd sa ñaari masque jox sa ñaari xarit, keneen def noonu, keneen def noonu. Suñ ko defee rek, feebar bi incha Allah léegi mu jóge fi. Loolu laa amoon di ko wax. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di leen gërëmaat yéen ñëpp, di leen santaat, di ñaan Yàlla ànd bi yàgg. Seen mbooloo mi Yàlla na ko Yàlla jëme kanam. Li ngeen ci bëgg di ko ci yaakaar, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu laa amoon di ko wax, di leen nuyuwaat.